Ci génnaat muy que ne ñu gis ne immeuble bi, bu fekkoon amutoon frais, 14 milliards la war jar, mais buñ ci dugalee maanaam fisc yeeg yooyu noonu, 20 milliards la. Benn immeuble 20 milliards. Ñu demaat Diamniadio jënd fa ñetti immeuble, ñu boole ñetti yooyu mu door a doon 20 milliards. Te immeuble fii nii 20 milliards, ñetti immeuble 20 milliards ak benn immeuble 20 milliards. Yaa anguille sous roche d'abord. Nan nga ko jàngatee, soxna Adji?
En tout cas, yaakaar naa tout est parti bi mu nekk ay déclaration yoo xamante ni président defoon na ko, di xamle ni HCCT, état bu Sénégal bi ko doon compter di fay de loyer, vu que ni moomoon nañ ko depuis 2014. Tey information yi amaat mooy que ni moom nañ ko depuis 2018. En tout cas mu nekk, en tout cas am na ay dates yu xaw a waroo yoo nga xamante ne si ñu ngi koy jot ñu di ko jox. Mais de toute façon man je pense que peut-être président dafa juum ci lu mu wax, wala boog ki ko jox information bi jox ko information bu baax bi. Mais je ne crois pas que immeuble boo nga xamante ne si état mi ngi ko moom depuis 2014 wala moom ko depuis 2018, te fekk boobu immeuble bi ñu ngi ko daal di doog a tabax, wala boog état wala HCCT ñu ngi koy doog a créé en 2019. Là aussi am na ay zone d'ombre yoo nga xamante ne si lees waxul ci mbir mi, jàpp naa ne daal da ci am. Mais bu ñu taxawee ci mbirum koppar, man wax dëgg Yàlla mën maa imaginer lu toll noonu, benn trois immeuble ñoo am ko ci 20 milliards, ñu am benn immeuble bi ci 20. Peut-être les contextes wala les temps bokkul wala bailleurs yi bokkul, mais en tout cas il y a beaucoup de zones d'ombre yoo xam war nañu ko leeral. Man je ne peux pas concevoir un état qui s'arnaque lui-même, et c'est ça loo nga xamante ni si mu nekk li am. Te vraiment war nañ ci mën a dox ay poursuites ci njàppandalu ki nga xam ne moo di Idrissa Pouye, comme moom nee na moo détecté yenn anomalie yi ak mbirum surfacturation bi mu ci nommé, ba sax mu daal di bind lettre jëmee ko ci président. Président daal di enclenché ñi nga xamante ni si ñoo di l'inspection générale d'État di IGE. Bu ko defee ñoom ñu gëstu ko. Mais comme c'est un dossier boobu actuellement les gens on en parle, du ñàkk kon fii ay fan nañ ci xam loo nga xamante ni si moom moo gën a leer, ba xam inspection générale d'État moom tamit bu defee gëstoom lan lay génne au juste ci li nga xamante ni si moo xew ci rapport bi mu war a fësal. Mais en tout cas nañu xam ne rek y a beaucoup de scandales yoo nga xamante ni si mbirum koppar mu ngi am ci réew mi, te loolu warta demee noonu. Waruñu bàyyi ñi nga xamante ni si ñoo di way politique ñu jàpp suñu koppar di ko saax-saaxee, di ko lekk, di ko def noonu. Ne déjà maa ngi dégg ñu ne bailleur bi, ki nga xamante ne si moom lañ doon verser xaalis, moom pare na, muy Cheikh Tidiane Seck, pare na pour rembourser li nga xamante ne si moo di koppar bi. Alors lan moo tax subitement ñu yëkkati le dossier rek, moom mu ne pare na pour rembourser? Là aussi c'est une question à poser. Lan moo tax ñu ne ku moom xar bi rek moom bàyyi bu? Est-ce que li ñuy wax ni état moom na immeuble bi depuis 2018 mais di ko indi fay loyer, di ko jox moom, di ko moom mi garder koppar gi, loolu dëgg la wala déet? Mais de toute façon déjà woolu nañ ko tey jii ci, non c'est pas moom, mais du ñàkk dinañ ko woolu lu ci indi ay leeral, comme la dossier, justement le dossier dina nekk pendant la justice dans quelques jours. Il vaut mieux ñu xaar ba xam exactement anomalie ak surfacturation, irrégularité yi ñuy wax, fan la fétti justement ci li nga xamante ni si moo di dossier bi. Mais en tout cas li ma ci mën a jàpp rek mooy que ni xel yenuwul maanaa bâtiment bu état moom ba pare mi continuer fay la, waaye te état xamul ba xam exactement moom bu bâtiment moom nag wala moom ko la. En tout cas man mënuma comprendre loolu daal nu mu demee noonu.
Jërëjëf soxna Adji. Est-ce que l'APR n'est-il pas, maanaam l'APR n'est-il pas en train d'approuver leur maanaam culpabilité dans les deniers publics, bu ñu demee ba ki nga xamante ne moom la ñuy jiiñ ci mbir mi, nee nañ la moom ki nga xamante ne mooy Cheikh kii ki avant ñuy ñëw ci direction bi sax, moom le dénonciateur kii Elimane Pouye ci wàllu boppam, ñu gis ne moom moo nekk jël postulat d'un lanceur d'alerte daal di éclater deal bi.
Moom moo nekk directeur, je sais pas.
Waaw, moom mooy nekk ki nga xamante ne bu amee lu ci leer yépp, Yàlla ki moom la. Tey amoon na ay kilifa yu daan jóg di wax ne di xool yi, maanaam ki ci mel ni Moustapha Ba. Am na kilifa yu mosoon dem leen di laaj question ci mbir mi, tontuwuñu. Abdoulaye Daouda Diallo li ni mel, mu mel ni APR dañ jógoo ngir la demal. Lan moo si sa jàngat?
Xam nga, man boo ma nee Abdoulaye Daouda Diallo, boo ma nee Amadou Ba entre autres, man ñoom ñëpp, man je pense que c'est des gens yoo xam ne vraiment amuñu lu leen wax. Parce que depuis bi ñu commencé wax mbirum lubal koppar, mbirum falsification des chiffres, kenn déggu leen, alors que ñoom ils étaient au cœur de l'administration, ils étaient au cœur des décisions phares yi doon am ci réew mi. Abdoulaye Daouda Diallo, il a été ministre des finances. Amadou Ba, il a été ministre des finances, il a été aussi premier ministre.
Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon na président du Conseil économique, social, environnemental, CSE. Kon man je pense que ñoom, wax dëgg Yàlla, bu ñuy tudd mbirum koppar, war nañoo mën a génn démentir wala ñu wax ci. Mais nag bu fekkente ni ci justice woowu leen, mais lañ mën a def mooy croiser les bras, toog ci sàmm justice di leen woo. Du ñàkk kon ñoom dañ mën a ñëw prouver ba xam ñoom def nan wala defuñu. Mais nag toog ay accusation, xam nga nag nit mënoo toog ñu accuser rek nga génn nga naan nga man su doon mën a su ma accusé du ma la toog, damay toog ba keroog yoon ñëw woo ma, ma doog a ñëw démentir.
Mais est-ce qu'il y a eu lieu de porter plainte ou d'éclaircir, étant donné que ki nga xamante ne mooy ndeyu mbili gi nee na boo leen bëggee man ma fay?
Waaw, comme moom bokkul, moom c'est pas un membre de l'APR, homme d'affaires la. Comme ñeneen ñi, comme tout le monde. Homme d'affaires la. Man bu mosuma dégg ñu ne APR la bokk. Li ma xam moom mooy que ni homme d'affaires la. Comme moom nag nee na pare na pour fay. Moo tax may la grande question en est que mais moom lan moo tax ñu jékki dossier bi, moom mu ni pare na pour fay? Xanaa kon moom li président wax dafa nekk loo xamante ni si mu am wala déet. Moo tax premièrement loolu laa la njëkk a wax. Mais mënuñoo yëkkati dossier rek moom mu ni bon, je suis prêt à payer. Mu yaakaar ne tamit fay googu, est-ce que daa war a fay rek ñu bàyyi ko dem? Mais non, je ne pense pas que yoon dina dex noonu. Même bu fayoon toutes les 3 milliards wala 4 milliards teg ko ci kaw table yi, dañ ko war a yoonal, parce que koppar réew mi ki war koo lekk. Je ne sais pas son nom, Cheikh Tidiane Seck. Tidiane Seck, même boo fayee 40 milliards sax, dañ laa war a yoonal.
Dañ ko war a yóbbu ci yoon.
Bien sûr.
Déglu ko.
Waruñu laa bàyyi noonu nga ñibbi. Bu fekkente ni si immeuble état mu ngi ko moom depuis 2018, ñu continuer di la fay, yow nga leen ne état moom immeuble bi, yow ngay continuer di récupérer koppar di ko def sa gafaga, dañ laa war a yoonal. Kaso nag kenn niw kenn, mais nan la yoonal? C'est justement ça.
Bu fayee tamit.
Même bu fayee dañ ko war a yoonal.
Waaw, yoonal bi mooy ñu dem après mu ñëw fay, mais bu fayee, l'essentiel xaalis bi moo ci am solo, mu fay 3.
Moo ci am solo, mais kaso nekkul ni baa loola rek ñoo fa war a nekk. Du ko fay rek dañ laa war a bàyyi nga dem. Du ko fay dañ laa war a bàyyi nga dem. Même bu doon 3 fan noonu la ko war a yoonal.
Ok, mu daal di am solo bu baax a baax. Ah, kon boog nañ ko yoonal, maanaam daal di koy oo mu jàkkaarloo li nga xamante ne mooy yoon, daal di fay xaalis bi nga xamante ne moom lañ ko doon maanaam xaare, parce que tamit xaalisu réew mi tamit mënoo dëkk ci nit ñi du ñu lekk, maanaam añ bi motul, reer bi motul, nga bëgg a ñëw di exagérer ci fonds public yi. Aji dañ koy demaat ci beneen point. Wax dañ ci tey ci suba, mais dañ ci la répétition est pédagogique. Inondation Touba, ñi nga xamante ne ñoo war far ci wàllum régime bi, ñu ngi takarnaase ci réseaux sociaux yi à travers leurs vidéos qui démontrent que ndox bi gaa taw na, mais Touba mu ngi mel ni mbartal, foo sotti ndox day duggaat ci canal yi. Loolu nekk un bilan numérique boo xamante ne Pastef ñu ngi koy jéem a imposer nit ñi. Naka nga ko jàngatee?
Xam nga taw bi fi amoon fa léeg-léeg. Gars yi noonu si yaa génn ay vidéo ni une heure de temps après ndox mi dem na. Alors que ñun ñëpp xam nañ ces vidéos c'est des montages. Man vidéo yi di Pastef di dugal, vidéo Pastef di dugal, man gaw ma ko.
Gëmoo ko?
Gaw ma ko. Ku nekk Touba lu mu wax loolu laa mën a gëm.
Aji, am na ñu ma dégg ñu ne am na ñu jël ay vidéo Chine, xaw ma Inde, ne Touba la quoi.
Waaw, gis naa ko. Am na tey benn journaliste bu ma gis mu ni vidéo yi depuis 2022 la moom la gars yi jël, mais vidéo yi ñu teg drone fii sànq du vidéo 2022. Vidéo yi xaw ma mu xalim info moom moo ko vidéo par drone, logoom laa fi gis. Ñu ni vidéo yi 2022 la ba tey moom la gars yi jëlaat di ko tegaat. Pourquoi opposition bi wala boog ñenn ñi ban intérêt la ñu am pour def manipulation boobu? Mais non, on n'a pas ce temps, parce que ñoom ñoo am temps ñoom di démontrer ba bi Thierno Bocoum waxee ni Ousmane Sonko doon suivre sama live sax, ñoom uniquement pour weddi Thierno Bocoum jaral na leen yóbbu image bi iya defarluwaat ko, tegaat ko, teg ci boobu coono uniquement pour mettre mal à l'aise Thierno Bocoum. Pour dire que ñoom moom ils sont des champions ci manipulation. Ñun kenn mënu ñoo manipuler. Man ki nekk Touba, li ma wax loolu laa gëm. Ndox maa ngi fa, am na ñoo xamante ne moom xam na ci koo xamante ni si xaritam la, seen kër dafa inondé ba ci guddi ñoom dañoo génn dem faneen. Mais xanaa man kooku laa war a gëm. Bu ma dee gëm ki nekk Touba kay gis ndox bi nii ni ma lii ak lii moo fa am, même bu dee vidéo ko woon ma ko, man moom laa gëm keroog may gis la neen. Mais li Pastef di teg di collègue di jël di teg Facebook naa image 2022, image 2023, taw bi une minute après wala une heure de temps après dafa dem, man gëw ma ko. L'essentiel mooy que ni ñoom dañoo war a bàyyi di wa chaque jour ma wax ko, gis nga genre phénomène yi kenn du ko politiser. Parce que ñoom instant bi dañoo li leen dal mooy que ni ñoom li nekkee woon daaw ak daaw ji Di diaboliser nguur gu Macky Sall ci taw bi, ni ñoom dañoo cuune, dañoo lekk xaalis bi. Loolu tey moom leen suñu borom wanaat. Mais image bi ko gis di nga xam ne lii nii, lii du image 2022. Image bi leer naa ñu la def. Xanaa dama nañ ko yóbbu IA di ñëw indi ko ni 2000 image.
Doy na waar de.
Mais lii du image 2022. Lii taw weekend bi la.
Kon ça veut dire opposants yi ñoo sànni drone pour mu wane Touba.
Non, lii bi mu doon taw. Benn chaîne ñoom ñoo ko vidéo.
Waaw, mais ça profite aux opposants.
Ah oui, mais ça profite aux opposants, mais nii la demee.
Ça leur profite quoi.
Mais c'est évident, c'est évident, parce que tamit ñoom ñoo waxoon ne ñoom mbënn mi mën nañ ko régler. Ñoom 2024 bu ñu dëkkee changer réew mi. Changer réew mi, Touba ci réew mi la bokk. Doo mën changer réew mi, Touba bokk ci de. Cheikh Tidiane Dièye bi muy toog ne nawet bii du sunu nawet. Fi fu mu la fekk yaa ngi fi woon, n'est-ce pas? Ba Sénégal yi bari jàpp ni ñoom kon waaw voilà, ñoom waruñu mën a gérer problème parce que ñu ngi doog a toog. Instant kon kenn mu leen xas. Pourtant moment boobu ñu ci bëri ci opposition bi dañoo d'accordoon ak Pastef. Ñu ci bëri may noonu leen le bénéfice du doute ni ah, ñoom kon ñu ngi doog a toog, mën ñoo xëy xëy defar inondation yi. Kon problème bi APR ñoom ñoo deful la ñu waroon a def. Déjà daaw ñëpp APR lañ doon xas. Ba ci man mi nee woon naa APR bu defoon la waroon def, kon affaire du tollu fii.
Da nga jàppoon ne seen tële la.
Non, ñoom du ma seen tële, mais ma ñoom bu ñu defoon la ñu waroon def, kon lu bëri dina wàññeeku, même bu mënta faj lépp, lu bëri dina wàññeeku. Mais mënuñoo jël ay milliards, presque 16 milliards 700 milliards, xëpp ko inondation, defar ay canalisation, te bu dutee heure bu tawee 139 millimètres, mais dëkk bi mel nii, mais lii bu tawee 500 millimètres, fu nit ñi jëm?
Mais n'est-il pas un phénomène naturel, le cas de Touba? Parce que damay wax ne ëpp na ñuy jël bilan inondation Touba di jàpp ne lajjuteef ci régime la aussi.
Non, xam nga li nga loolu képp ko jël. Moo tax ma la gars yi dañoo war a bàyyi di politiser inondation. Que ce soit mu nekk Touba, mu nekk Dakar, mu nekk feneen. Medina fii, Medina, su Yàlla ji xiinee day taa, moom xaaru taw.
Ok.
Il y a 19 heures.
Il y a 19, voilà, mu ngi noonu.
Ok.
Lu démb la.
Ok.
Medina. Medina xaaru taw, moom bu xiinee rek day taa. Touba tamit moom bu tawee 139 millimètres, dëkk bi loolu instant bi lépp mu ngi sous les eaux. Mais lii tey opposition bi fi nekk bu bëggee toog ne état bi danoo cuune, mais dañuy wax lu leen neex. Lii lu ci état man.
Mënu ci dara.
Waxuma lii lu ci état man. Léegi nag ñoom lañ doon def daaw daaw jéeg lañ doon def moo leen rattrapé tey ji. Moo tax instant bii nii saa gars yi du leen may dara. Bu fekkente ni si ñoom digguñu woon Sénégal l'idéalisme, kon lii du leen dal. Mais bu fekkonte ni si ba Touba lóoree woon, dañoo jàppoon ne phénomène naturel la, dañoo jàpp ne nguur gi def na lim mën, mais lii lu mënta ñàkk la, parfois day am lu mënta ñàkk, faaw mu am. Kon pression bi leen Sénégal yi teg ren, teg ko Cheikh Tidiane Dièye, du leen ko mos a teg. Mais daaw dañoo lay. Cheikh Tidiane Dièye taxaw nawet bi sunub nawet, ñëpp di ko dégg. Tey jii nawet bi nawetam la, te mu ngi nii moo waxoon ne defar nañ canalisation, defar nañ lii, defar nañ ceci cela, mu ngi nii mujjul fenn. Kon moom koppar gi mu jël lim noonu baagante diggante Touba di dema ko ñëw, kon fu mu feeñ?
Ok.
Bu doon def na dara, est-ce que kon lii du def effet biir Touba?
Léegi lan moo ciy pexe kon, bu fekkee comme yow li nga wax nii que ne problème Touba waratuñu jël di ko politiser, maanaam tekkiwul ne opposants yi tamit dañ ci war a noppi, parce que ils doivent être les contrôleurs du régime actuel. Dans ce cas, kon lan moo war a mën a doon taxawaayu opposant face à ces genres de calamité laay wax ou bien?
Gis nga problème mu Touba moom problème inondation fépp yam, que ce soit mu nekk opposant, que ce soit mu nekk tenant du pouvoir. Ba ci yow mii ak man mii sax, war nañ ci mën a apporter suñu pouce. Loolu man je pense que ñëpp ci war a mobiliser pour ñu def ci dara. Waru kii lii kenn waru cee xaar kenn, parce que ñëpp la concerné. Touba nappe bi moo nekk loo xam te ne dafa yéeg, nappe bi moo yéeg. Lu mu taw lu mu tuut tuut day inondé. État war na cee mën dara de. Mais du ci ay système la koy liggéey ba keroog nànk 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 ba keroog muy am li mu bëgg. Mais lii benn nguur bu dikkee ne ci benn mandat mën na fi régler problème Touba, bu la ko waxee, da laa wax lu ko neex. Problème mu Touba inondation ci fii ak 2029 bi, gëw ma ni mën nañ ko régler, man gëw ma loolu.
Ça a été des promesses, hein. Je dis ça a été des promesses quoi.
Waaw, ça a été des promesses, mais gëw ma ko. Touba fii, ndox dëkku ndox la. Touba di nga dem ci ay jamono, dina dem ci ay jamono jumaa ji yëpp ndox lay doon. Dëkku ndox la, c'est nii la mel. Moom koy système lañ koy liggéey, di ko def ndànk, di ko def ndànk, di ko ba keroog ñuy am lu ñu bëgg. Mais xëy xëy rek da nga koy régler, xëy xëy kut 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 ni foog ñu régler ndox mi, problème mu Touba bi. Non, je ne pense pas, gëw ma ni loolu, parce que Touba ni ñu dëkkee la, ni mu mel la. Nappe bi moo yéeg.
Loolu mooy wax ci.
Mais quand même ils ont fait des efforts, hein, parce que ministre bi, su ma dégloo Ousmane Sonko, nee na bi daaw nawet bi commencé am rek ba ñuy jiiñante affaire bi, ci la ministre bi daal di jël ci weer ba ca topp lañ commencé maanaam di def ay opération de balkanisation. Kon espérons que daal la di amoon daaw mun na ñàkk am ren ci màggal gi.
Mais Cheikh, lii lum noonu? Lii du lu ñu amoon daaw.
Inondé gul quoi.
Lii inondé wul.
Par rapport daaw.
Lii lum doon, lii di doon ndox, lii du ndox.
Non, xam nga par rapport daaw, non, je te laisse commenter quoi, mais par rapport daaw dama jàpp ne yegg guñ fa te Yàlla buñ fa yegg.
Yow Touba ñetti taw la taw, dëkk mel nii nga naan par rapport ak daaw. Yow daaw ñaata taw? Daaw ñaata taw la fa taw laata ñuy màggal? Doon na ndox mi dina dem après, mais am na ci koñ yoo xamante ni ndox ma du dem. Ñun daaw ba ñuy màggal, am na ci ñoo xamante ni ci màggalwul seen ay kër ba ñuy màggal. Dina am nag dëkk koñ yoo xamante ne moom ndox mi dina circuler rapidement dem, mais du doon koñ yëpp. Koñ yi xamante ne ndox dafay jaar, nekk ay xawma ay xulub lañ ko tuddee, xawma genre yooyu noonu fi ndox di jaar. Yooyu moom mën na faa dem fii ba déwén ndox ma di bouger centimètre.
Jërëjëf soxna Adji, dañuy waxtaanee li nga xamante ne.